Nag bésu raxas la, mais avant raxas bi daa am lu ko jiitu woon, mooy suñu deuxième édition Guddi Ndakaaru. Ñu digoon Sénégalais spectacle, ñu dem ci jàmm, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Neexoon na, spectacle bi jàll na ci jàmm. Tey ñu décidé woon nag, comme gars yi doyal wuñ foofu ak temps bi, ñu ne dañ koy indi le Zio. Bii nag ñu koy indi fii, dañ ci amoon benn marraine mu tudd Coumba Gaye Chéri Nino. Moom daf ñu jàppale woon Grand Théâtre ba pare ñëw joxaat ñu fii samedi tey bu ñu def raas. Ñi nga xam ne doyaluñu woon fee, ñu ñëw fii pour seddal seen xol. Loolu moo ñu fi indi woon tey.
Mais keroog ñu gis ne Grand Théâtre ñëpp wuyu si woon nañ, salle bi fees del.
Macha Allah.
Donc yow bi nga duggee si salle bi gis fees del, lan la la def tey, ban yëg-yëg nga am?
Waa man mi nga xam ne maay ànd ak booy pendant 365 jours, man xam naa lu ma capable ak lu ma capable. Xam naa man ñii may àndal muy Asiko Family ak Baxaw, xam naa li ñu capable. Moo tax ma ne dañu yéex a xam, mais ba suñu xamoon day xam ne fi ñu jëm ragaluñ ko, parce que xam nañ produit bi ñu yor. Maanaam nangu nañ liggéey, nangu nañ sonn, te ay ndaw lañ, kon dara jommuñu. Ba pare ñu dëkk Medina, xolu Ndakaaru, kon dara jommuñu. Bés boobu man jomm ma jomm leen. Des na yeneen ay bés, ñoom ñoo koy bëgg rek ñeme ko. Medina ànd ak ñun, Dakar ànd ak ñun. Fu Asiko war a yegg te mbalax nekkoon fa, rap nekkoon fa, sobee Yàlla mooy li ma wax, dañ ko fa yóbbu.
Bon, ñu gis ne aussi amoon na manque autorité Médina yi tey, lan moo waral loolu? Lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga contexte bi peut-être, parce que d'habitude ñoom ci ay élection dafa am nu ñu mënee, mais ñoom yàgg nañ ñu dimbali, quoi qu'on puisse dire. Peut-être ñëwuñu, ñoom ñoo am seen excuse, mais am nañu ci ñëw as tuut. Ñu ngi leen di gërëm. Ku ci mel ni ministre Ousseynou Ly, politicien la, jàppale nañu. Ku ci mel ni monsieur tur bi, directeur Onomo, maa ngi fàtte tur bi sax, Demba Dioum, tonton Demba Dioum. Yëgaluwuma ko par lettre administrative, mais dafa dégg ne ay doomu Médina lañ rek, mu ñëw fekk ñu ci jour bi, indi enveloppe am. Une geste à saluer, ñu ngi koy gërëm ci loolu. Lu ñu marqué la nag, parce que d'habitude foog ñu ñëw ci yow bu tuddee la nga mën a jàpp suñu bés, mais moom tuddeewuñ ko parce que peut-être bés bi yaatu woon ba ñu fàtte ko. Tuddeewuñ ko, mu ñëw ba foofu indi participation am. Monsieur Demba Dioum, ñu ngi koy gërëm ci loolu. Mais sinon yeneen politiciens yi ñëwul, damaa jàpp ne dañoo amul jot wala peut-être dañ fi nekkul, mais dañu yàgg dimbali nag. Ñëwuñu nag, ñu ngi leen di ñaanal yeneen éditions yi ñu fekk leen, parce que ñoom ay papa lañ ci xale yi, ay maam lañ ci xale yi. Peut-être dama yaakaar ne dañ fi nekkul rek, mais sinon buñ fi nekkoon yaakaar naa dinañ ñëw. Ñu xam rek xam ne dañoo ñeme défi. Peut-être gars yi nee nañ salle bi dañ ko tëjoon, li tax ñu tëj ko parce que ñëpp xajuñu fa woon. Pourquoi pas Esplanade? Pourquoi pas? Waaw, ragaluñ lool de. Buñ ko tegee déwén troisième édition bi ne Esplanade, bu mu bett kenn. Ñii man gëm naa leen, parce que ñoom ay xale lañ, nangu nañ liggéey. Te Asiko bi am na fuñ ko teg, mu neex mu naqare, ñoom am na fuñ ko teg. Bu soobee Yàlla, man ci samay pexe ànd ak waa Médina ñi nga xam ne gars yi duñu leen gis, ñu may conseil, dañ teg ay link tey ba jàll. Pourquoi pas Esplanade wala Canal Olympia, wala Canal Olympia, pourquoi pas? Yaa ngi dégg, ay ndaw lañ te nangu nañ liggéey, ci ñoom la des.
Incha Allah ñu ngi ci projet yooyu noonu, ndax soo xoolee suñu premier concert ici lañ ko def, def ko gratuit. Gars yi nee ñu foog ngeen dugg si salle yi pour nit ñi mun leen ñeme, mais def nañ salle yi, Yàlla def na réussir. Incha Allah dinañ génnaat nag si tali bi comme niñ ko yàggee defee rek. Mais xam nga tali bi daa metti, foog nga am ay sponsor yu la jàppale pour yenn décoration yi wala yenn podium yi, ndax da nga fay bëgg a teg son et lumière boo xamante ne nit ñi foo yuuxu rek mun ne la dégg. Mais ñu ci loolu soobee Yàlla, suñ ko amee rek dinañ ko def bu soobee Yàlla, du yàgg dara.
Mais keroog Grand Théâtre ñun ñëpp fekkee na ko, gis nañ ni mu demee. Keroog yow ban yëg-yëg nga am bi nga dugg see rek gis nit ñi foofu tey, ban yëg-yëg nga am vraiment en tant que Médinois tey, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontante rek lañ am. Xam ni ñun Medina lañ dëkk, waa Medina jour boobu wuy si nañ ñu, amuñ lu di leen sant, di leen gërëm, di santaat tamit ñeneen ñi ñëw te dëkkuñu Medina, ku ci may ay Fass, Colobane, Gueule Tapée, Pikine, Parcelles, Thiaroye, Guédiawaye, Sénégal bi yëpp. Gars yi jóge nañ ba Kébémer, ñi jóge ba Louga ndax ñëw si événement. Ñoo ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, di leen ne ñun ay ndaw lañ rek, yoon bi lañ gis, yaakaar ni yoon bi moo baax. Waaw, suñ mënee jàppale rek lépp dina baax bu soobee Yàlla.
Mais tey aussi gis nañ ne aussi keroog waa Jaraaf vraiment manqué nañ ci affaire yi, man boog gisuma fi benn waa Jaraaf.
Non.
Tey pour man
Gaa yi ci biir, gaa yi ci biir. Youssou Dial si jour bi déggoo nañ, Cheikh Seck si jour bi déggoo nañ. Xëy na dañoo voyagé woon rek, loolu moo tax ñu bañ a ñëw, mais ñoom suñu voyagé woon dañuy ñëw, ndax suñu événement yëpp dañ si jàpp, jox ñu ay alal bu bari.
Mais ñu gis ne aussi ku mel ni sëñ Axma Teewaayam keroog mu way fa way yu neex, wax dëgg Yàlla, di ñu fàttaliku ñun bi ñu nekkee xale doon seetaan papa mu mën a way ba keroog bi ñu ko déggee moom la ñu joxaat. Lan nga ñuy wax tey si sëñ Axma?
Waa Sëñ Axma, ñun ay taalibeem lañ, ñu bokk ak moom dëkk fii, mu yor diwaanam fii Gueule Tapée, ñu dëkk Médina. Saa su xewlee cant dañ koy demal, fu mu munti woote cant ba biir Médina dañ koy teewal. Kooku ñu suñu sëriñ la, ñu ñooy taalibeem. Di ko wax, di ko sàkku ñaan bu baax a baax, di ko ne kontaan nañ ci bés bi, ndax gis nañ taxawaay bu ñu taxawee. Yére yi ñuy sol deuxième partie bi moom moo ñu ko ñawal, te yére barki Seydina Mouhamed, su nekkoon ñun ñoo ko doon defar dinañ dépassé 800 000 wala 700 000. Ci boo yëpp la ko defaral, mu yëkkati propre moyen defaral ñu ko.
Ñu profité waale si occasion bi rek, màggal daaru lañ jógee.
Waaw.
Ndokkale sëñ bi si màggal bi.
Waaw, di ko ne Yàlla na ko fekkee ay ati at, muy fekkee ay ati at ba ñun bés bu ñu mënee ñëw di gérer màggal gi yëpp bu soobee Yàlla. Di sant tamit grand bi, di ko sant Nino ak Kumba Gaye, jàpp nañ si événement bi.
Nino.
Barki Seydina Mouhamed, amuñu lu seen fay. Tey su leen neexoon mënoon nañ ñu bañ a jox fii le samedi, ñoom ñu jox ñu ko.
Surtout le samedi. Mosuñu ko jox kenn.
Amuñu seen fay, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jàmm ju bëri ci yéen.
Barki Seydina Mouhamed.
Lépp yéen la rek, yéen a baax, ah du dëgg. Ñun ñu ngi seen ginnaaw te yow jantal booy nga, bonne continuation.
Waaw, kontaan nañ.
Yàlla baax na. Jaayef te Mamadou Lamine.
Jaajëf. Di
Mais Lamine, bëgg naa balaa ñuy jóge fii rek nga promettre xale yi que ni di nga leen jox seen chance,
bien sûr, bien sûr, bien sûr.
En mois de mai wala juin.
utal benn concert populaire boo xamante ne xale yi.
Maa ngi ci doon waxtaan ak Boubsou Baye Fall. Am na stratégie bu ma teg ba yaakaar ne nit ñi dañ ma jàppale ñu may ko Médina, parce que bu ñu defee ba tudd ci ndaw yi, man du ma leen laaj xaalis, parce que ku xam ndaw yi ak Baxaw Asiko Family xam ne ndaw yi ñoo moom affaire bi, parce que ñooñu taal avant kenn du ñu xam.
Waaw, foog ñu am partenaire
Ñooñu foog ñu delloo leen ko, te loolu dafa war a am annuellement. Te bu ñu tegee li ñu bëgg a teg jaar ko ci yow tamit, am na sànq idée yoo ma jox pour ñu dem ci Douta Seck, ci directrice bi, ba suñ ko jaaree dinañuy yomb. Bu ñu amul mbedd bi doo ko Douta Seck, suñu kër la tamit, ñoo ko moom, maison de la culture de la Médina la. Kon war nañ fa mën a dem, te yàgg nañ fa jouer te dina jàll incha allah, am nañ yaakaar dañ la.
incha allah.
Mais li ñu fàtte juste rek mooy di jaalewaat sëñ Axma ci xalif général waa Darou Mouhty bi génn àdduna, parce que ni ma ko waxee woon rek ci jour bi, jour concert bi, ñëw na ba Grand Théâtre, nouvelle bi dal ko.
Waaw, di ko jaale. Waaw,
Mais comme que ay taalibeem lañ te moom moo war a teewee fépp, mu neex mu naqare fépp moo ko war a teewee, mu toog assumer rôle am bi ñu ko tegoon ne ko comme parrain d'honneur, mu toog gérer ko ba mu jàll ak nouvelle boobu. Loolu moo ñu gën a marqué ci bés bi. Yére yi macha allah, xaalis bi mu ñu may macha allah, nit ñi ñu booleel ñu jëndal ñu billet, communication yi mu ñu booleel ñu dugal ñu ci télé yi, ñu dem wax sunu ay kii te fay ñu dara.
bari na
Asiko lépp li ñu def li ci ëpp sëñu Axma moo ko def ba pare toog fi mu toog mel ni deful, ñëw indi soxnam, ñëw ay rakkam, ñëw taalibeem yi ñëw, macha allah, kooku amuñu fayam. Mu ñëw am naqar boobu ba pare gérer ba mu jàll. Ci yoon bi la ma wooye, maa ngi nii yoonu daaw, ma xam mataay bi mu am, loolu duñ ko ko fàtte mukk te duñ ko ko dañ ko ko fay incha allah. Li ñuy ñaan rek mu guddal fa Yàlla, guddal fanam, guddal fanu waajuram, ñun tam mu guddal suñu fan ñun ñëpp incha allah, ñu fayante ko ci ay jëf yu baax.
incha allah.
Loolu laa amoon lu may wax, mais tamit di gërëm waa kër Soxna Aida encore une fois. Waaw, taaral nañ bés bi, amuñu seen fay, kóllëre juddu na, dañuy ñaan Yàlla ñu fayante ko tam ci jàmm.
Mais Lamine, fan la idée bi jóge tey ba Asiko Family tey ba ñuy organiser ko ba mu nekk orchestre, te ñun ñu yàgg gis Asiko nga xam ne dañ daan dem supporter nawetaan quelquefois Jaraaf et tout rek mu yem foofu. Tey lan moo andi lii daal?
Bande de copains ànd ñoo juddundoo, ñoom niñ koy waxee ñoo juddundoo. Bu njëkk bi dañ leen daan woyal, léegi ñoom ñooy woyalaate. Ñoom ay supporters lañu woon, ñu leen di woyal ñuy supporter, léegi ñoom ñooy woyal nit ñi. Asiko Family mooy seul groupe bi nga xam ne ci Sénégal, je peux dire, mooy organiser événement mu am maam ba sët, maanaam maam mooy ñëw jàpp doomam, doomam jàpp sëtam ak sëtaatam, ñu jàpp ñëw Grand Théâtre. Loolu Asiko Family rek moo ko am. Youssou Ndour mag ñee ñëw wala yenn kii moyen d'âge bi, mais ay xale-xale sax c'est très rare ñu ñëw, ay 14 ans du ñu ñëw, ay 13 ans. Mais Asiko Family rek ngay gis ku am 2 ans, wallahi azim, ba ku am 70 ans ñëw, ñëpp ñëpp ànd.
Waaw, doomu Kéba bi amul at sax. Billaay, loolu musul am histoire Grand Théâtre, ku amul at moo ko dugg.
Loolu ci Asiko Family rek la am. Te ñun te wallaay maa la ko wax, ñooñ dañu fay dañ jënd billet 2000, 2 ans yi sax dañ jënd billet. Kon nga xam ne bëgg rek moo leen ko jaral. Mais wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, amuñu seen fay. Di la wax ne Asiko bi hasard amu ci, famille la. Ñi ciy doole su ñoo gën a nekk famille sax ñi ñu dëkkal. Ay maga rek rek la. Kii ak jumeau ak Bas ñoo bokk benn kër, ñooy yeewundoo. Kii Daouda Pen Kéba ñoo bokk benn kër, ñoo Max Sayid ñoo bokk benn kër, maanaam famille la rek. Maestro mu ngi fi, mooy seen kilifa, ak Badara Sène ak Mboro Thiam, ñoom ñooy mag ñi. Mais boo ñëwee ba fekk leen ci biir doo xàmmee kan moo mag. Heure liggéey ñun ñëpp ay tolloo, bu jeexee nag cër yi dawaat. Mais loolu Bloc la doole Médina la mu jug ñu transformé ko def ko booloo doole Dakar, te incha Allah ci doole Sénégal lañ jëm ak moom.
Mais ñu ngi xaar Asiko Family mu exporté quand même Asiko yi.
Waaw, loolu moom desu suñu loxo. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla ubbil ñu buntu wërsëg yi ba ñu tukkee ak moom. Mais ba suñu tukkee ak moom, ñu bëri dinañ ci jëriñu, mooy yeneen asiko maan yi, parce que loolu rek lañ bëgg, yëkkati asiko ba ci kaw. Képp ku koy yëngu rek nga lekk ci sa wërsëg, ñu xam ne liggéey la, du caaxaan.
Yéen gaay yi yëngu leen, yéen baaxa way leen. Asiko yàgg na, mooy suñu cosaan. Tàccu leen ma way, fecc leen ma way. Yow Yaasin ñëw na, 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 yow Yaasin ñëw na. Eh Kumba, Mam Kumba lamba yow mi baax nga. Kumba, eh Yaasin, Yaasin moom ñëw na. Kumba, je t'aime mi amore desperdire erere mira Kumba, Kumba, eh Yaasin, Yaasin moom ñëw na. Yaasin, je t'aime mi amore desperdire erere mira Kumba, Kumba, Yaasin man ba xaw way na la. Yaasin man ba xaw way na la. Yaasin man ba xaw way na la. Yaasin man ba xaw way na. Doole Yaasin moom way naa ko. Nuyul ma mami, soo ñibbee nuyul ma mami. Mami Yaasin ñooñu samay waay la. Doole doole la miso. Yaasin ki ma jàppoon dem na bàyyi ma wéet naa wéetoo. Sama xol la doo yaa ñu tax di jooy, mooy suñu mbaax di suñu doole, suñu bàyyee fan la ñuy fanaane. Waaw, lépp loo wéetoo. Sama xol la doo yaa ma tax di jooy, yaay sama mbaax di sama doole, sama baay fa laay fanaane. Weet naa weetoo. Yow jaxeer soo demee dinañ weto. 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 Yóbbu leen di laal sama doom.
Bu leen ko laal, bu leen ko laal.
Yóbbu leen di laal sama doom. Xale moo di waru doom.
Bu leen di laal sama doom.
Bu leen ko laal, bu leen ko laal.
Bu leen di laal sama doom. Xale moo
Santa Pulo dundu leen santa doom ba tuddee ko baaxaaw ngeen am doom ba tuddee ma baaxaaw yow Pulo dundal santa Pulo dundal santa yow jaxeer dundu leen santa yow Pulo dundal santa Pulo sama waay la. Yàlla ngeen am ay doom yu leen jëriñoo ngeen màgg ba seen doom yi leen teral yow Pulo dundal santa yow Pulo dundal santa seen sëy bi yar na barke lool ngeen am ay doom ay doomi doom ngeen am ay doom ay doomi doom Pulo Pulo sama waay la. Yow jaxeer dundal santa yow jaxeer dundal santa ngeen màgg ba am ay doom yu leen jëriñoo ñoo am ay doom yu leen jëriñoo Pulo Pulo sama waay la. Kontaan na ma kontaan na ma kontaan na kontaan na ma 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 kontaan Pulo Pulo sama waay nga. Pulo doyaluñu Pulo doyaluñu Pulo kontaan naa Pulo Pulo sama waay nga. Ba mi metti yow la ba mi metti yow la ba mi metti yow la suñu Binusu man wey naa la yow Binusu wey naa la bébé oo dofule xam nga ni bëgg naa la
Yow bébé yoo dofuloo xam nga ni dogo naa.
Fa nga juddoo Kasoor fa la màggee Kasoor si diine gi la gëloon du gën lëkk foo ko woo mu wuyu la soo ko jaayee imbécile dalay ngeen woowe ko saay saay nu kee saay saay Dugur ada gëloon du gën lëkk foo ko woo mu wuyu la soo ko jaayee imbécile dalay ngeen woowe ko saay saay waaw waaw ndeysaan waaw yow Nuke dundal santa Nuke dundal santa doomu yaayu Babacar dundal santa yow Nuke dundal santa Saliou dundal santa
Doomu yaayu Babacar dundal santa.
Dak Medina.